Maanaam ak ñàkk gu méttee metti dal ko ba du àndateeg sagoom ba mën a def lu baax. Ba te Yàlla mën na koo nattoo koom mu bari moo xam ne da koy yóbbi ak mbewte. Ba tey Yàlla mën na koo nattoo tawat joo xam ne ci mën a boole def lu baax, wala ak màggat goo xam ne da koy naagloo, mooy màggat ba àgg ci naag, mbaa sax deegu bette gu koy jekkali, mbaa sax almasiixu dajjaal moomu nga xam ne ñëw ci mujjub jamono far ne jaseet séentu ko woon waaye mu ñëw ci lu ko bett, mbaa boog bis penc. Bis penc nag moom mooy njuuma gi nga xam ne nee na moo jommal njuuma yépp, te it moo gën a wex lépp lu wex, moo gën a naq. Hadis boobu day soññee ci lu waay man ci lu baax rek di ca gaawantu, ndax am lu ko dog gàllankoor ko ba du mën a defate lu baax loolee te yomb lool. Attaamin ak juróom-ñetteel ji moom it anhu jële ci Abu Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala waxoon na yawma Xaybar ci bisub Xaybar ne la utiyanna danaa jox haadihi raayata bile drapeau rajulan waay yuhibbu lu dana sopp allah Yàlla wa rasulahu akum yonanteem, yaftaxu kook dana ubbi allahu Yàlla xalaa yadihi ci yaari loxoom, maanaam ci ay loxoom la Yàlla jaarale ubbi Xaybar. Qaala wax Omaru Omar radiyallahu anhu ma ahbabtu mësuma sopp al imaarata kilifteef illa yawma idin dara ci bis boobee. Fata saawartu ma yuqamtiku laxaa jëm ca drapeau ba raja an udduha ngir yaakaar bu def ma woo laxaa ñeel drapeau bi. Fa daxaa te woo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu fa a'taahu te mu jox ko iyaaha moom drapeau ba. Wa qaala mu ne ko imshi doxal wala taltafit te bul gestu xataa yaftaxa ba may ubbi allahu Yàlla xale ko ci yow. Fa saarat dox xaliyun xaliyu shay'an lu néew, shay'an dara mooy lu néew. Fa mu waqafa toog mu taxaw wala mu yaltafit te gestuwut. Fa saraxate mu xaacu mooy te mu yëkkati kàddoom ne ko yaa rasulallahi xalaa maada ana ci kaw lan uqaatilu laay xeexante. Xaala mu ne ko qaatilhum xeexanteel ak ñoom xataa yashhadoo ba ñu seere ne an naka lay mbir laa ilaa amul benn buur illallahu ndara Yàlla wa anna Muhammadan ak naka Muhammad rasulullahi ndawal Yàlla. Fa ida faaloo ndéem def nañu dalika loolee faqad manoo kon tere nañu mooy aar nañu min ko ci yow dimaahum seen deret wa amwaalahum ak seeni alal illaa bi xaqihaa dara ci seen àq wa xisaabuhum te seen xisaab alallahi Yàllaa ko warlu. Rawaahu Muslim. Fatasa wartu jooju ñëw ci hadis bi huwa moom bishiri nekk na ca siin ba al muhmalati ba di buñ neenal ay wasabtu tëb naa mutattal li an mbir may aji yoqamte ko. Te Abu Hurayra moo nettali ne ca bisu Xaybar Yonent bi daa waatoon ne drapeau bi danaa ko jox koo xam ne dafa sopp Yàlla sopp yonante bi te gañaay li Yàlla nara may jullit ñi ci ubbi Xaybar gi ci moom la koy jaarale. Omar lu Xattaab ne mësuma bëgg kilifteef maanaam yilif kenn, waaye nag li mu wax ne ki muy jox drapeau bi day doon ku bëgg Yàlla bëgg yonante bi te ci moom la Yàlla jaarale ngañaayul ubbi Xaybar tax na ma yuqamtiku tëb bëgg yonante bi jox ma drapeau bi. Waaye yonante bi dafa woo Ali ibn Abi Talib daal di koy jox drapeau ba ne ko demal te bul geestu booba Yàlla ubbil jullit ñi Xaybar gii Aliou dox tuuti ne ret taxaw, waaye taxul mu geestu, ndax li mu ko ne woon bu geestu tax na geestuwut, mu ne ret taxaw yëkkati kàddoom ci kaw li kaw ne ko yaa rasulallahi, ci kaw lan laay xeexeek nit ñi? Mooy ana loo bëgg ci nit ñi nga xam ne su ma dee xeex ak ñoom li fekk amoo loolu du ma bàyyi. Mu ne ko dangay xeex ak ñoom ba ñu seere ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Suñu seeree loolu rek ñu bàyyi leen, kenn du tuur seen deret, kenn du laal seen alal, lu may nag ñu dem ba def lu leen war a reye mbaa ñu war a nangoo seen alal. Waaye bu ñu xasee wax baat boobu rek moom ñu jàppe leen ay jullit, bàyyi leen ak yàlla nag, ndax la koo ko seere ci aw làmmiñam yàlla xam na ba xam nekk na ci xolam am nekku ca, te boo ëllëgee mooy seet seeni mbir kenn ku ne mu fay la.
Baabun li ab bunt la fil mujaahadati ci jihaad, maanaam bari ak bakkan bañ koo bàyyi ci la ko neex te teg ko ci dëgg la yàlla gërëm. Qaala allahu taala wallazina ñi nga xam ne jaahadoo jihaad nañu fii naa ci sàkk sunu ngërëm, diyannahum daanu leen gindi subu lanaa yoon ya ñi aw ba agsi ci sunu ngërëm. Wa inna allaha naka yàlla lama al muhsinina ànd naag way rafetal ña. Wala ma nga ca suuratul Ankaboot laaye ba tolloog 69. Sun boroom ne ñi nga xam ne ñi bëreeg seen bakkan te bëgg àgg ci sunu ngërëm tax daanu leen gindi teg leen ci yoon yay tax ñu agsi ci sunu ngërëm. Ñoom nag ña ngay rafetal, te kuy rafetal rek yàlla ànd ak yow dina dimbalee ko tawfiqale. Wa qaala taala wa'bud jaamul rabbaka sa boroom xataa yatiyaka ba mu dikkal la al yaqiinu dee. Al yaqiinu mooy almawtu foofu, wala mu nga ca suratul xijri li mu laaya ca tolloog 100 bu manqué benn. Yàlla ne yonante bi na nga farlu ci bëreeg sa bakkan di góorgóorlu di jaamu sa boroom ba ngay génn àdduna. Wa qaala taala wadkur tuddal isma rabbika turu sa boroom, wata battal te nga dogu ilayhi jëm ci moom tabbtiilan ak dogu, ay inqati dogul ilayhi jëm ci moom. Ma yonante bi teel tudd turu sa boroom te dogu jëm ci moom, bañ a bàyyi sa bakkan dara te jëmal lépp ci moom. Wa qaala taala fa man yaamal ku jëf mithqaala darratin lu toll ne aw sangleeñ xayran ci aw yiw yaraxoo mu gis ko, maanaam mu gis payam. Wala ma nga ca suuratu zalzala laaya ba tombeek juróom-ñaareel ba. Suñ boroom ne ku def lu baax lu mu néew néew rek dana gis pay ga, safaan bay nag noonu la, bu tolloon néew sangaleñ mbaa mu gën koo tuuti it dana gis rek pay ga. Wa qaala taala wa ma tuqaddimu lu ngeen jiital li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin ci aw yiw tajituhu kon ngeen fekk ko indillahi fa yàlla huwa moom xayran mu di aw yiw wa a'zama te gën a màgg ajran ci ab yool. Mu ne lu waay def boppam, lu ngeen def ci lu baax rek seen bopp ngeen ko dencal, bu ngeen dikkee fekk yàlla dencal leen fay ga ba noppi nag fulal leen ko ba mu gën a rëy gën a bari. Loolu ma nga ca suuratul muzammil laaya ba tolloog limub 20. Wa qaala taala wa ma tunfiqu lu ngeen dundale min xayrin ci aw yiw fa inna allah naka yàlla alimun aji xam la bihi ci moom. Lu ngeen fab seen alal def ko ci yoonu yàlla te yàlla tax, yàlla xam na ko te ma nga leen dencal fay ga bu ngeen diggee fekk ko fa. Loolu ma nga ca suuratul baqara laaya ba tombeek 273.
Wal ayaatu laaye fil baabi ci bunt bi kathiratun aji bari la, maalumatun te luñ xam la. Laa yu mel ni ne boo ko doon topp ci alxuraan di ko indi da nga gis ne yu bare bari la, ñu bari ñuy seetlu itam xàmmee nañu leen. Wa amal ahadiisu ndaal hadiis yi fal awal aji jëkk ja xan Abi Hurayrata mi ngi bàyyi ko ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna allah naka yàlla taala kawe na qaala wax na ne man xaadaa ku noonoon teeg lii ñeel ma waliyan waliyu faqad aadantuhu kon yëgal naa ko bil xar bi ci xare. Wa ma taqarraba jegeñ luut ilee jëm ci man xabdi sama jaam bi shay'in ci dara ahabba lu gën a sopp ilee jëm ci man mimma ci li nga xam ne iftaradtu farataal naa ko alayhi ci moom. Wa ma yesaalu te du deñ xabdi sama jaam bi yataqarrabu di jegeñ lu ilee jëm ci man bin nawaafili ci ay xeeti naafila xatta uhibbahu ba baa koy sopp. Fa ida ahbabtuhu ndem sopp naa ko kuntu ma nekk samxaxoo di ab noppam allazi ba nga xam ne yasma'u dana dégge bi ci moom, wa basarahu tey gisam ba allazi ba nga xam ne yóbbu siru dana gise bi ci moom, wa yadahu tey loxoom ba allati ba nga xam ne yabtushu dana ngëbe bihaa ca moom, wa rijlahu tey tànkam ba allati ba nga xam ne yamshi dana doxe bihaa ca moom. Wa in sa'alani ndeem laaj na ma a'taytuhu ma jox ko, wala in istahaadani giñ naa ne bu sàkkoo ci man ma musal ko la uxiidannahu danaa ko musal. Rawaahul Buxaari. Aadantuhu aadantuhu ji waxoon mooy a'lamtuhu yëgal naa ko bi anni ci naka man muxaaribun aji xarente laa laxoo ñel ko.
Wala inistahaadani jëm bind fee nag bind fa nuun la ne ruya netleef na ko bin nuuni ci nuun wabil baay ak ci baa.
Daañu jàng ci yenn net lii wala inistahaadani nee nga ko gisee. Am nañu jàng wala inistahaada giñ naa ne bu sàkkoo muslu bii ci man bii am nañu koy def baa. Abu Hurayra moo net li ne yonent bi nee na woon saa boroom nee na yonent bi nee na saa boroom day wax ne képp koo xam ne sama xeej la day maanaam dafa sax ci di ma topp ak ragal baa wëlbatiku jàppal ko saa bopp, da ngeen di moytu noonanteeg moom, ndax kuy noonanteeg moom rek xamal ne na la wóor ne man ngay xareel, day mel ne man nga dëkk di xareeg man. Mu ne nag sama jaam defaluma lenn lu ma gënal fexe ba matale li ma farataal ci moom, li ma seet ba farataal ko ci jaam bi, lépp lu muy def ndax bëgg sama ngërëm rek na xam ne def laa farataal ci moom moo ma ko gënal. Su joxee farata ja ba noppi nag farlu ci xeeti naafile yi mooy yi nga xam ne sopp naa ko waaye waraluma ko, bu farloo ci xeeti naafile yooyu damay mujj rek sopp ko, dama ko soppee damay mujj di noppam ba nga xam ne moom lay déggee, di gisam ba nga xam ne ni ki di bëtam ba nga xam ne ca lay gise, di loxoom ba nga xam ne ca lay ngëbe, di tànkam ba nga xam ne ca lay doxe. Am nañu ko firee ne daa bëgg wax ne su ma demee ba sopp ko nag daa koy tawfiixale cëram yépp lépp sax ci ngërëm, nga xam ne ab noppam du ca déggati lu may ngërëm, lu am ngërëm, ab gisam du ca gisat lu may lu koy may ngërëm, ab loxoom du ca yóotu du ca ngëpp lu may lu koy dolli ngërëm, ab tànkam it noonu du ca dox lu may lu koy yokk ngërëm. Ñiy jàngale ci tasawuf nag ci mbirum baatin moom mën nañoo xóotal prix moomu ni nga xam ne moom la yàlla soppi koo di noppub kooka, di bëtam, di loxoom, di ab tànkam. Mu ne kooku nga xam ne farlu na ci xeeti naafile yi gannaaw farata yi ba sopp ko, bu ma ñaanee rek ma daal di koy jox, bu sàkkoo ma musal ko itam ma daal di koy musal. Ataani hadiisu ñaareel bi xan Anasin radiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii maa ca la nga xam ne yar wii dana ko nettali an rabbihi jële ci boroomam xazza tedd na wa jàll te mu màgg xaala mu ne ida taqarraba ndeem Jegeñ lu na alxabdu jaam ba ilay jëm ci man shibran lu toll ni ab sebre, taqarrabtu ma jegeñ lu ilayhi jëm ci moom diraaxan lu toll ni ab xasab. Wa iza taqarraba ndeem jegeñ lu na ilay jëm ci man diraaxan lu toll ni ab xasab, taqarrabtu ma jegeñ lu ma jegeñ rek minhu ci moom baaxan lu toll ni ab jéego wala taxawaay. Wa iza ataani ndeem dikkal na ma yamshi di dox, ataytuhu ma dikkal ko har walatan ci ak lagg. Hadis boobu rawaahul Buxaari yu beñ weesoon ba tey Buxaari yi moo ko nettali woon. Saxaaba bi nettali fi moom Anas la, fële nga weesoon Abu Hurayra la woon, waaye Anas moo ne jël na ci yonante bi hadis boo xam ne ñu koy wooye qudusi yu, mooy yonante bi di wax di nettali jële ci boroomam, mel ne Yàlla ci boppam mooy wax. Mu ne saa boroom dane sama jaam day su dee sàkku sama ngërëm di ma jegeñ jegeñ lu ma wut si lum néew néew rek man ma gën a gaaw jëm si ci moom. Su ma dee jegeñ jegeñ lu di wut saa ngërëm ba doxee rek lu toll ni sebre, man ma waaxu taseeg moom gën koo gaaw, mel ne ab sebre la doon doxee jëm si ci man, man ma gaaw jëm ci moom ci lu toll ni xasab. Su fekkee dafay jegeñ lu jëm si ci man gaawaay bu toll ne xasab, ma mel ne ku gën a gaaw gàttandu ko ci lu toll ne ab ñey, maanaam dox. Haza min baabi tamsili fil jaanibayni, lépp lépp ci yaari wàll yépp ak misaal rek la. Ba ci leemu ne sax su may dikkal di dox ma daa koy gaaw gàttandu ci ak lagg xar wala tan jooju yépp nee na misaal la. Wal maana man ataa shay'an min at-taahaati walaw qalilan qaabaltuhu alayhi bi adhaafin min al ithaabati wal ikram wa kullama saada fi taaxati zidtuhu fi thawaabi wa in kaana ityaanuhu bi taaxati ala ta'anni takoonu kayfiyatu ityaani bi thawaabi ala surati. Waaw, neen daa bëgg a wax ne kuy def xeeti topp Yàlla yi lu mu néew néew ma daal di koy fayee fay yu bare bare bare. Lam def ci ak topp Yàlla lu néew la, waaye man dama ko daal di fayee ci xeetu tuyaaba ak teraanga lu bare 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 bare, ay duubal ci duubal ca. Lu mu gën a yokk topp ga rek mu gën ko yokk tuyaaba ak teral. Su ma dee topp nag taxaw caa teey, man na ma koy joxe tuyaaba moom day gaaw lool, moom day yeexamtalu ca topp ga, waaye man na ma koy faye tuyaaba moom day gaaw. Ak taalisu hadiisu ñetteel bi xan ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni'mataani yaari xéewal yu rëy yi day maxboonun ku ñu nax la fiihimaa ci ñoom ñaar kasirul ñu bari mina naas ci nit ñi. Asihatu te mooy wéru yaram, wal faraaxu akuk féex amuk jot. Rawaahul Buxaari yu. Yonent bi dana yaari xéewal yi day li ci ëpp ko Yàlla xéewale du xam daraje xéewal ga ba kera mu koy ñàkk. Te ku toll ci yaar yi war a sant Yàlla te góorgóorlu bu baax a baax, muy wér ak am jot. Wér ak am jot yaari xéewal yoo xam ne ñu bari bari ci nit ñi buñ ca tolloo duñ ca taxawee nañ ci war a taxawee, dañu mel ne dañ doon jaay ca perte, ki dañ doon jaay te jaay njëg goo xam ne jaaduwul ca leen doon jaay, mbaa ñu doon jënd fay njëg gu ëpp lu jaaduwul leen doon jënd. Moom la sara bi wax naa ay xazimataani, daa bëgg wax ni ni'mataani xazimataani maxboonun fihima, maxboon jooju min al xabni wa huwa ashiraau bi adhaafi thaman awil bayxu bi duni thamanil misli. Alxabnu ak nax mën naa am ci boo dee jënd jënde duubal ci njëgg, maanaam mel ne tey luy jar benn ñu jaay la ko fukk, mbaa luy jar fukk ñu jaay la ko téeméer muy wéy. Boo doon jënd jënde noonu nax nañ la. Ba tey boo doon jaay nag jaay lu yées njëgg nga war a jaaye, mel ni nga war a jaaye fukk jaaye benn, mbaa nga war a jaaye téeméer jaaye fukk, lu ci mën doon rek jëndee ci njëggu jaaduwul ndax ëpp gum ëpp, mbaa jaayu ci njëggu jaadu ndax néew gum néew bopp, lu ci nekk alxamnu la.
Mu ne nag shabbaha annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al mukallafa bittaajiri wa sihhata fil badani wal faraaxa min ashawaaxili xani taaxati bi rasil maal li annahuma min asbaabil arbaax wa muqaddamaati naylin najaax faman amala allaha bimtisaali awaamirihi wabtadara asihhata wal faraaxa yarbax wa man adaaxa ra'sa maalihi nadima haysu laa yanfa'u nadam. Yonent bi daa jàppee mukallaf mi mel ni ab commerçant la. Mukallaf mi nag bu Yàlla dogalee mu am wér, amuk jot, ñëw ay soxla yu koy gàllankoor ci topp Yàlla, day mel ni amee na capital bu rëy rëy. Commerçant la bu yore capital bu rëy rëy, ndax yaar yooye mu yore mu wér ak jàmm ak am jot, su ci jëflante Yàlla ci def lu Yàlla gërëm, mën na caa jaare am ngërëm faw dal di am texe. Waaye nag loolu ko Yàlla defal nag mu wér ak jàmm ak néew yu soxla, bu ko sàgganee nag ci lay jaare réccu réccu goo xam du amati yemukaay. Xam ne kon mukallaf mi daa mel ni ab commerçant la, bu yoree nag moom mukallaf mi wér ak jàmm ak néew yu soxla, day mel ne mi ngi capital bu rëy rëy. Bu góorgóorloo am bénéfice bu dul jeex, bu sàgganee nag doxe ca perte di rëccu rek di wéy. Arrabiu hadiisu ñeenteel bi xan Aïchata radiyallahu anha anna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana nekkoon na yaqumu di taxaw mina layli ci guddi xatta tatafattara ba dana xar xadamaahu yaari ndëggoom fet wala xar. Fa qultu te ma wax la ñeel ko lima ana ngir lan tas naaw ngay def haza lii yaa rasulallahi waqad xafara te jéggal na allahu Yàlla laka ñeel la maa la nga xam ne taqaddama jiitu na min zambika ci sa bakkaar wa maag la nga xam ne te axara mujj na. Xaala mu ne ma afala uhibbu ndax duma bëgg ndax duma sopp an akoona ma nekk xabdan di ab jaam shakoor bu di ab santkat. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Soo déggee muttafaqun alayhi rek mooy al Buxaari ak al Muslim bokk nañ ca tase. Hadis mel noonu nag mooy gën a wér ci hadis yi. Haza lii nag lafzul Buxaari yi wa naxuhu lu mel ni moom itam fi saxiixayn nekk na ci as saxiixayni min riwaayatil Muxiirati ibni Shu'bata. Soxna Aysa moom mooy ki nettali hadis bi. Dana yonante bi da daan julli guddi, julli yàgg lool ba mujj tànk yi ndëggu yi day xar. Su ma ko ne waaw lu tax Yàlla wax ci suuratul Fath ne moom jéggal na la li nga amee ci bàkkaar tam jiitu ak la nga ci amee tam mujj, lu tax Yàlla jéggal la ba noppi ngay def lii nag? Ne mu ne ah xanaa su ma Yàlla defalee loolu kay ma war a nekk ab santkat, su ma Yàlla defalee loolu kon war na maa nekk di ab jaam bu di ab santkat. Fekk na lee mu ne Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yu jëkk yu mujj, ab yonante moom du def bàkkaaru zahir, waaye nag Yàlla ci boppam daa màgg màggaay goo xam ne kenn mënu koo jox àqam ba seen daraja toll rek fu ñu toll di am lu ñuy jéggalu ci ñàkk mën a matale àqi borom bi ci màggaay rek, dañoom Yàlla musal na leen ci bàkkaar. Moo tax boo dee xool sara bi ma yor fii moom day wax qaala al imaamu ibnu abi jamrata radiyallahu anhu laa yaxturu bi xaatiri ahadin anna dunuba allati axbara allahu taala annahu bi fadlihi yaxfiruha linnabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min qabili ma naqahu nahnu fii. Nee na kenn du xalaat mukk ne bakkaar yi Yàlla wax naa baal naa ko saa yonante bi ci sama ngëneel, kenn du jàpp mukk ne daa mel ni xeeti bakkaar yi nga xam nun ci la ñuy daanu nun nit ci kese yi. Mahadallah li anna al anbiya maasumuuna min al kabairi bil ijmaa wa min al saxairi allati fiha radail. Yonante yi Yàlla da leen di musal, duñ jege mukk bakkaar bu mag, duñ jege itam bakkaar bu ndaw boo xam ne day xeetu caay-caay. Innama dalika min qabili tawfiyati ma yajibu lirrububiyati min al i'zami wal ikbaari wa shukr wa wadxul bashariyati Wa in rufiha qadruha haysu rufi'a fa innaha ta'jisu an zalika bi wadhiha li annaha min jumlatil muhdasaat wa kasratu ni'ami ala allasi rufiha qadruhu akthara min ghayrihi tudaahifu alxuquuqa alayhi fa xasala alxajsu fal xufraanu li dalik. Nee na Yàlla àqam kenn mënu ko matale, niñ ko war a màggale ak niñ ko war a rëyale ak niñ ko war a sante kenn mënu ko. Mbindeef moom lu darajaam darajaam yëkkatiku rek, ndegam mbindeef la am na fu mu dale am na fu mu yem rek, mënta matale àqi borom bi. Te mu ne nag ku Yàlla baax yëkkati la ba nga féete ko ñu ci des, ni ki yorante yeeg gaa yu baax yi, yëkkati googee day tax ñu daal di ameel Yàlla xeeti àq yoo xam ne yu ñu war a taxaw la, yoo xam nit ci kese moom mën na caa bañ a àgg ba di ko warlu digganteem boroom, waaye ñoom nag seen daraja day tax ñu warlu seen diggante seen boroom loo xam ne rek duñ ko mën a matale. Loolaay mel ne bàkkaar nag ñuy wax naa Yàlla jéggal na leen ko rek. Alxaamisu xan Aïchata radiyallahu anha annaha qaalat kaana nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala neem tàbbi na alxashru fukk ya axyaa mu dundal allayla guddi ga wa ayqaza te mu yee ahlahoo ñoñam wa jadda te mu farlu wa shadda te mu takk almisara tubay ja. Hadis booba tey muttafaqun alayhi la. Wal muraadu alxashru mooy fukk ya, al awaaxiru yi damay mujj, al awaaxiru min shahri ramadan. Wal misaru misar al isaaru mooy tubay. Waxoo moom kinaayatun ak dàkkental la xani atisalin nisaay walis beru jigéen ña. Waxee la waxees na ne almuraadu tashmiruhu moo di ak wogoom lil xibaadati ngir jaamu Yàlla. Ndax yuqaalu def na wax ne shadatu takk naa li haadal amri ngir mi leen mbir misar yi sama tubay, ay tashammartu wogu naa wa tafarraxtu te ma féex la jëm ci moom. Soxna Aïcha dane ñu mësaa nekk ci weeru koor ba weesu 20 dugg ci fukk yu mujj yi, yonante bi guddi yépp te leen dundal du ca nelaw, da yee itam ay soxnaam ndax ñu farlu ci jaamu Yàlla. Su boobaa day farloo farlu ba takk tubayam. Takk tubayam nag am nañu ko déggee ni mooy yooyu jamono day sori ay soxnaam, du ca jote kenn ci fukki fan yooyu. Am ñu ne déedéet, day gën a dolliku farlu rek, ndax dees na wax takk naa saa tubay fekk jublu ca mbir mi yitteel na ma ba wokk naa sama tubay laxasaayu jëm ci rek. Assaadisu xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al mu'minu aji gëm ja al qawiyu ji aji dëgër xayrun moo gën wa ahabbu te moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla minal mu'mini ci aji gëm ja ad-da'iif ji aji doyadi. Wa fi kullin nekk na ci kenn ku ne nag xayrun aw yiw. Ihris xiral xalaamaa ci la nga xam ne yan fa amokat na la jariñ. Wastain te nga dimbandikoo billaahi ci Yàlla wala taajis te bul lot. Wa in asaabaka ndem jot na la shay'un dara fala taqul bul wax ne law anni doonte naka man faxaltu defoon naa nangam kaana kon am kaza nangam wa kasa ak nangam. Walakin waaye xul waxal na rek qadarullahi loolu dogalub Yàlla qadarullahi wa ma shaata lu ko soob faxala mu def. Fa inna law naka law taftaxu day ubbi rek xamal la seytaani jëfi seytaane. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra moo net li addis bi mu ne yonante bi dane woon jullit bu dëgër gëm farlu ci jëf du tàyyi benn yoon, moom la Yàlla gën a bëgg ci koo xam ne gëm na waaye dafa doye di ak gëmum dëgërewul noona, jëfam itam bariwul noona. Ñaar ñëpp la Yàlla bëgg, waaye nag ka gëmam dëgër ba tax jëfam gën a rëy gën a bari moom la Yàlla gën a bëgg. Mu teg ci ne na ngay seet la am njariñ ci yow nga xër ci di ca góorgóorlu te ñaan Yàlla dimbali la ca, waaye nag bul yaafus, bul dàcc, bul deltu gannaaw. Bu la dara jotee itam bul jekki di wax naa ah su ma defoon nangam day kon lii du ma dal mbaa nangam ak nangam. Say boone rek loolu la Yàlla dogal te Yàlla lu mu dogal rek mu am. Boo fi yekkee di wax law naa su ma nangamoon mbaa ak neexoon nangam, Ubbil nga seytaane bunt rek mu daal di am bunt bu mu jaare ci yow. Kon del moytu xeeti mel noonu, maanaam wax naa su ma nangamoon kon nangam, su ma nangamutoon kon nangam, yu mel noonu daal moom la ci fekk. Fexeel ba bala ngaa dugg ci mbir mu wóor la ne lu baax la, boo ciy dugg itam ànd caag yéeneeg farlu kem sa kàttan. Gannaaw ba lu ci Yàlla dogal nag nga xam loolu dogal rek, waaye bul jekki nag di may seytaane bunt naa su ma nangamutoon kon nangam, mbaa ma ni su doon léegi duma dugg ci mbir mi, mbaa yooyu bu mu la ci fekk. Hadis boobu rawaahu Muslim. Assaabihu ba tey xan xu jële ci Abu Hurayra ba tey, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala xujibat yéreef na an